Kon al qasida muy at tadmin di loo xam ne lu ñu xam la fi ilmi al badi, ñu leeraloon ko. Li nga xam ne moom moo jiitu ci abyaat min qasidati cheikh al mulla Imran, nga xam ne ci la sof abyaat yi ba tax ñu tuddee ko tadmin, mu nekk ab tadmin. Yooyu borom taxqiq bi daf ko xasaf fii ndax jot naa jiitu ci xasida gi jotoon romb, waaye ci cosaan borom xasida gi daf ko indi daf ci sof yi, loolu moo tax ñuy wax ni tadminu laha. Kon mu ne qaala cheikh Muhammad Taqiyuddin alxilaaliyu alxuseyniyu almaghribi almutawafa sanata 1407 min hijrati nabi sallallahu alayhi wa sallam rahimahullah. Nee na nasabu ila alwahaabi xayra ibaadihi yaa habaza nasabi ila alwahaabi. Mu ni nasabu askanele nañ ila alwahaabi ci alwahaab mu Yàlla subhaanahu wa taala, ndax alwahaab ismun min asmaihi alxusna. Ñëw ci alquranul karim: rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Muy tur boo xam ne li muy tegtale mooy ku bari ak maye. Siixatul mubaalaxa min alwaahib, ismu faa'il alwaahib, siixatul mubaalaxa alwahaab faal, di tegtale bari gu mu bari ay luy maye, ndax lépp lu waayam ci yiw ak xewal moo la ko may. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Kon alwahaab ci ay turam la, mu ñëw ci alxuraan ak ñaan goo xam ni dafa làmboo tawassul bihi. Wahab lana, Yàlla ñu may, min ladunka fa yow, rahmatan, muy yërmande mutlaqa joo xam ne kon dafay làmboo yërmande àdduna ak àlaxira. Kon ñoom ahlu dalal wal ahwa dañoo askanale ahlul xaq wal huda ki nga xam ne moo dal wahaab, ndax moo ni xayra ibaad yi, te ñooñu ñooy ñi gën ci jaam Yàlla yi subhanahu wa taala. Mu ni yaa xabaza nasabi ila alwahab, maanaam nicma hada nasabi. Xaba fi'lu maadi, maanaam nicma, nicma fi'lu maadi jaamid, zaid mu ishaara di faa'il bi, waaye uslubun lil madhi buñ ko waxee, maanaam nicma hada nasabi, comme ni ñuy waxee xabaza rajul, nicma hada nasabi, mooy kon maanaam bile askanale la moom bu baax a baax la. Ilal wahaabi, nicma za nasabu ilal wahaabi, jile askanale de moom askanale bu baax la, askanale la ci al wahaab nga xam ne mooy borom bi subhaanahu wa taala, muy tegtale ni kon anta muwaxidun min al muwaxidin. Waaw, maanaam askanale woo sa bopp ci kenn, bal ilal wahaab rabbul alamin, ilal wahaab nga xam ne huwa rabbul alamin, mooy borom bi ndefi, moom la yell ñëpp aju ci moom, bañu wéeru bañu wekku ci keneen, bokk ñi nga xam ni ala rabbihim yatawakkaluun. Kon askanale gi mbir la, donte ñoom jubluwuñ ci woon tagg ña nga xam ne si ñoom lañuy askanal ci Yàlla, bal bëggoon leen a ñaawal, waaye nag Yàlla weñ seen làmmeñ ñu wax loo xam ne dëgg la te jubluwuñ ko, bëgguñu ko. Loo tax mu ne allahu antaqahum bi xaqin waadixin wa hum ahali firyatin wa kizaabi. Allahu Yàlla antaqahum moo leen waxloo bi xaqin ci dëgg, waadixin du leer. Yooyu ahlul xaq bil wahhabiya, doonte tudduñ ko seen bopp, sàkk wuñ ko, lañu taaw mooy as-salafiya, ndax xam nañ ni ñi liñ ci jublu du lu baax, tey soxlawuñ di jël tur woo xam ne ñoom ñoo leen ko jox, ñoo leen ko fental, donte ñoom lu donte tur yi tur bu baax la, maanaam bañuñu ko ni, waaye nag tuddewuñ ko seen bopp, sàkkuwuñ ci kenn mu wooye leen ko, ndax xam nañ ni ña leen ko yoowee jubluwuñ ca Yàlla, keneen lañ ci jublu ko dul Yàlla, te ñoom askano wuñ, nanguwuñu askano kenn lu may ca ña ca salaf. Keneen ku mën a doon nag, dañuy ànd ak yow ci baax ki, nangu la suñ baax, bëgg la, fareek yow comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala digle. Waaye nag duñ la def ngay imam bi nga xam ni dañ lay wàcce wàcce waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la taqlid comme ñoom niñ koy defee ci seeni njiit yi nga xam ni laysu xujjatan alal umma bal xaalafu as-salaf as-salih, indi ay bidaa ki bokkaale. Mu ne waxum ñoom, ginnaaw bi leen Yàlla waxloo dëgg ci lu seen jubluwaay, ahali firyatin wa kidaabi, ñooñ sos lañu, dañuy sos loo xam ne dañ koy wax mu leer leen li ñuy wax nekkut, wa kidaabi dañuy nar, boroomi sos lañ, boroomi nar lañ. Mu ne akrim biha min firqatin salafiyatin salakat mahajjata sunnatin wa kitaabi. Akrim biha aydan uslubun li taajub wa lil madxi bil karam, maanaam huna lil madxi li anna fihi wasfahum bil karam wa dalika mada, donte manes na ko jëfandikoo li zamm aydan, comme ni ñu waxee yaa xabaza lil madixi, mu yore maanaam ni'ma. Bu ñu waxee bi'sa, loolu naw min az-zamm. Akrim biha ay ma akramaha, ay ma akrama hadihi alfirqa alsalafiya, siixatu taajub. Akrim biha min firqatin salafiyatin, ci firqa boo am firqa salafiya la, maanaa tantasibu ila salafi saalih. Li day wane ni kon kenn gën leen a tedd. Ma akramaha ay laysa hunaka akrama minhum, te loolu moom mooy dëgg, ndax hum afdalu nnaas wa xayru nnaas, comme ni mu jiitee xayra ibaadi, ndax ñooy ñi nga xam ni dañuy topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bil kitaabi wa sunna. Ñooñu nag ñooy ñi gën a ragal Yàlla, te Yàlla mu wax ni inna akramakum inda Allahi atqaakum, ñi gën a ragal Yàlla ñooy ñi gën a tedd fa moom. Kon firqa la boo xam ni axaqu bil karam min gayriha. Akrim biha min firqatin salafiyatin, maanaam amul lu gën a tedd firqa bi muy firqa salafiya, nga xam ni salakat suubu na, dox na, dugg na mahajjata sunnatin kitaab, yoonu kitaab ak sunna. Mu ni wahiya firqa boobu allati mooy bi nga xam ne qasada, wahiya allati qasada annabiyu bi qawlihi hiya ma alayhi ana wa kullu sihaabi. Mooy firqa bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu na ko ci waxam ni hiya mooy ma alayhi li ma nekk ana man wa kullu sihaabi ak ku ne ak maanaam képp ñëpp ci samay saxaaba ak sama saxaaba yëpp. Maanaam lii tamit nawun min atadmin, doonte nekkut tadminun kaamil, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxiwu ko ni, waaye nag xëy na way moom moo ko poussé ci faaw mu am lum ci soppi, mën a dëppoo ak mën a indi baat bi ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee mu dëppoo, wasn bi nekk loo xam ne wasnun mustaqim, waaye nag jege na ko. Kon dafay ishaara rek ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hiya wala hum man kaana ala misli ma ana alayhi al-yawma wa ashaabi. Firqa boobu mooy firqa salafiya. Kon muy wane fii ni leen yéen a ngi ñuy tuddee waxaabiya, waaye ñun liñ tudd suñu bopp muy firqa salafiya boobu lañ taamu, nisbatun ila salaf asaalih. Mu ne qad gaaza ubaada alqubuuri wa raxtahum tawxiiduna lillahi duna taxaabi. Qad gaasa merloona ay axdaba ubaada alqubuuri jaamukati bàmmeel yi, ñi nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa sant ku faatu ñu suul la, waaye ñu bañ a tabax sa bàmmeel, ñoom ñu jalgati loola. Ni am na ci nit ñi ñoo xam ne moom bokkuñu ci ñi tax Yàlla di wax, ay xawaas lañ, dañ la war tabaxal, yow ñu ci tabax, waaye ñuy tabax tabax yoo xam ni yu seer la, maanaam dañ cey sotti ci alal kenn xam nu mu toll.
Ba noppi mu nekk wasila ila shirk, te lépp loo xam ne wasila ila shirk dañ koy tere. Bal kullu ma kaana wasilatan ila al xaraam, donte àggut ci darajat shirk, dañ koy tere, rawati nag ba àgg ci shirk. Te binaawul xubuur wasilatu min wasaili shirk. Mu ni kon xad xaasa merloona ubbaadal xubuur, jaamukati bàmmeel yi, wa raxtahum ak seeni mbooloo. Raxti ci cosaan mooy mbooloo moo xam ne matul 10, te mel ni fi mën na cee jublu lu ëpp loolu. Tawxiduna lillahi duna taxaabi, loolu moo leen merloo. Tawxiduna, suñu wéetal ak suñu kennal, lillahi ñel Yàlla, duna taxaabi, ci lu dul ñuy bëgganteeg ñoom, maanaam duna alwalaa lahum. Naxnu ki nga xam ni moom lañ fareel féeteeg moom, jox ko suñu alwala mu Yàlla subhanahu wa taala ak almuminin xaqan, ahlu tawxid, ahlu sunna, ahlul kitab, duna al mushrikin. Mu ni ajasu, lot nañ, anil burhaani. Ajasu anil burhaani, fi def an, waaye njuumte la. Ajasu anil burhaani an yajiduhu iz, fi id la, mais iz fazau li sardi shataimin wa shibaabi. Ajasu, dañoo lot, mënuñu, anil burhaan, ci indi lay, indi firnde, indi ay argument yu dëggal lañu nekk di ko dund, di ko dinewoo, ak yu dëggal la nga xam ne ñoom moom lañuy jàppe ñi nga xam ne si ni ñooy ahlu sunna, ci ñàkk dëppoo gi ñàkk dëppoo ñoom. Mu ni iz fazau li chardi shataimi wa sibabi, ba nga xamee ni wéeru nañ, is fazau maanaam isil tajaaw, ba ñu wéeroo li sardi, ci di sotti ay ŋàññ, di sard maanaam di tudd ay ŋàññ ak i saaga. Ba ñu demee daal ba wéeru ci saaga ak xaste, loola la ko waral mooy dañoo lot ci tegal la nga xam ne moom lañ nekk ay lay, ay firnde yu koy dëggal. Loolu moom moo tax ñu daal di wéeru nag ci ay saaga ak i xaste ak i ŋàññ. Wa kadaka aslaafun lahum min qablu kam nasabu li ahli lxaqi min alqaabi. Mu ni nii la deme woon tamit seeni maam, seeni cosaan, maanaam ñoom seeni aslaaf, ña nga xam ne ñoo leen jiitu woon jamono woon teg al aslaaf as-saalihun ahlul xaq. Seeni salaf mooy ñu nekk ci alkitaabu sunna, ahlul baatil seeni salaf mooy ña jàmmarloon ak as-salafu saalih. Maanaam kaana hunaka salafun taalix wa salafun saalix. Salafun saalix mooy ña nekkoon ci alkitaabu sunna. Salafun taalix, as-salafu taalix mooy ñi nga xam ni ñoo jàmmarloon ak ñoom. Ba léegi ñoom it am nañ ay ndono ñu fi nekk. Ndono yi ña nekkoon ca jamono booba doon jàmmarloog as-salafu saalix mooy tey alxalafu taalix. Kon ku ci nekk am nga salaf. Moo tax léeg-léeg ñuy tënk baatu as-salaf bi salafi saalix, ndax li kulli qawmin salaf. Waaye nag ñi seen salaf ñoom it ni ñu nekk tey rek noonu la seen salaf nekkoon, comme ñu baax ñi li ñu nekk tey ca la salaf nekkoon, seen salaf ca lañ nekkoon, as-salafu saalix lañ nekkoon. Firqa bi fi des tey di leen roy, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seede wax ni laa tazaalu taifatu min ummati ala alxaq zahirin laa yadurru man xasalahum wala man xaalafahum xata yatiyahum amrullah. Loolu lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax la, te luy continuer. Wa sabata fi saxiix, sax la. Kon dafay wéy, dañuy we nekk ne mansuurin, nekk zahirin. Kon nag dana am ñoo xam ne dañuy jàmmarloo ak ñoom tey nekk salaf, ña nekk seeni salaf dañuy jàmmarloo nag as salaf as saalih. Kon seen salaf nii lañ nekkoon min qablu. Mu ni kam nasabu, bariwaana bu ñu askanalee li ahlil xaq, ñeel waa dëgg, min alqaabi, ci ay alqaab, mooy ay melokaan, ay tur.
yi ñu leen di jox. Mu ni sàmmaw rasulallahi qablu musammaman, kon ma nga dale ca ñu dundoon ak yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni tudde woon nañ yonte Yàlla bi qablu bu njëkk muzammaman. Muzammaman mooy ku ñu ŋàññi ŋàññi gu tar. Zammama mubaalaxatun fi zamma, zamma wala zumma fa huwa mazmum, zammama zummima fa huwa muzammamun, maanaam ku ñu ŋàññi la ŋàññi gu taratar. Mel ni ki la tax ñu koy ŋàññi dañu day làmbuwaale maanaam ku amee ay jikko la yoo xam ne si rafetut. Loolu firyatun comme ni mu rombe woon ahali firyatin wa kizaabin, kuy askanal yonte bi alayhi salaatu wassalaam ay jikko yu ñaaw rek, iftara maanaam dafa sos. Waaye yonte bi sallallahu alayhi wa sallam xam nañ wàccuwaayam, xam nañ ay jikkoom, ba sax laata ñu koy yónni dañ ko doon woowe al amin, te xamoon nañ ku ci amaana ak diyaana ak siyaana comme ni mu rombe woon, mi wóor ak diine ak jikko ak set ak sell. Mu ni waman ixtafaahu qiila hada saabi, képp koo xam ne topp na ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, qiila dañuy wax ci moom ni hada kii saabi, mooy ñi Alxuraan di tuddee asaabiuun. Jamono yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam bi mu daan woote, képp ku mosaan topp ci ubaadul asnaam dañuy wax ni kii dafa bàyyi diineem léegi, saabi maanaam topp na yonente bi léegi, dafa génn seen diine topp diine yonente bi muy diine ju bees ji. Saabi woon danañ wax ni ñoom xawmun yaabuduuna nujum, yaabuduuna nujum wa yazumuuna annahum ala millati nuux. Am ñu wax loolu, waaye daal ñoom it kuffaaru Xuraysin doon nañ tudde képp ku topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi seen xaram yi, ñu ni saara saabi an. La tax mu ni wa man ixtafaaw, ku topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom mi nga xam ne àgg nañ ci di ko tudde muzammam, mooy ku ñu ŋàññi lool ngir ay jikkoom. Nee na ku ko topp dañuy wax ne hada kii saabi, saabi un la ci jublu, maanaam saabi, waaye rek mu woyafal ko dindi yàgg. Mu ne allahu Yàlla taxarahum, allahu Yàlla taxarahum, moom moo leen laabal. Wa ala qadrahum, mu yëkkati seen dayo. An nabzi kulli muattilin kadaabi, walif ayibal ak sikkalu képp koo xam ni dangay rekki Yàlla subhaanahu wa taala ci ay melokaanam, wax ni yorut ay melokaan. Comme niñ ko waxee woon, képp koo xam ni dàq nga ko ay melokaan mooy dàq nga ko amam dim nan, doonte xëy na ñi ma ko wax saraxatan. Lu amuti melokaan moom munta nekk, lépp lu nekk rek faaw mu am melokaan, ndax ca lañ koy mën a ràññee, ca lay mën a ràññi ko an siwaahu an xëyri. Lu amuti melokaan du dara, lu amuti melokaan du dara. Am gi nga ami melokaan, melokaan yooyu moo lay yëkkati. Masalan lépp lu ñu xam ci misaal mbindeef yi, ki yëkkatiku ci ak mbaax, mbaax googu ay melokaan yu nekk ci moom la yu ko yëkkati. Ki yëkkatiku ci ab safaan tamit ay melokaan yu nekk ci ñoom moom moo koy ràññee lekk keneen ku dul moom. Kon melo mooy melal dara, maanaam jëmm munu nekk bi duni sifa. Kon nag boo waxee ni Yàlla amuti melokaan mooy nee nga Yàlla amul rek, doonte waxoo ko saraxatan, waaye say wax moom maanaam nafyu sifaat laazimu nafyu zaat, mënu dàq melokaan ba pare di saxal jëmm. Mu ni kazzaabi, ak képp koo xam ni dafay sikkal ahlu sunna te nekk ab kazzaab, mooy waxkatu lu dul dëgg. Comme niñ ko waxee woon démb nag, mu'attil bi ñu ko waxee fi mu gën a siiwee, parce que ñooñu dañ caa gën a fes, mooy al mu'tazila.
Nga xam ne ñoom dañuy saxal Yàlla tur, dàq melokaan yi. Masalan alimun bila ilmin, qadirun bila qudra, samihun bila samin, basirun bila bashar, loolu la ñuy wax. Maanaa turam yi alaamun mujarrada, ay tur la rek yuñ koy woy noonu, waaye lambowul benn maana. Dañoo weddi li Yàlla wax ni walillahi al asmaul husna, parce que tur yooyu nekkut, mënut nekk xasan te amul benn maana bu mu lamboo. Kon loolu wax ju yàqu la. Waaye al ashaari it meluñu ni al mu'tazila ci am saraaxa ci seenu dàq, waaye dañoo dàq. Ndax masalan arrahma dañoo wax ne tekkiwut arrahma, firee ko neneen. Al mahabba ñu dàq ko, Yàlla amul sifatul mahabba, ñu saxalal ko li nga xam ne mooy juróom-ñaari melokaan ci sifatul maani, mooy al ilmu wal qudra wal samhu wal basar wal kalaam wal wujud wal xayaat, ak yooyu nga xam ne si ni saxalal nañ ko Yàlla subhanahu wa taala. Kon ñoom it xataa yooyu nga xam dañ koo saxal sax, dañ koo saxal ci anam koo xam bokkut ak gi ko ahlu sunna saxal, comme niñ ko doon leere ci alkalaam, nga xam ni saxal nañ Yàlla alkalaam, waaye nag kalaamun nafsiyun, kalaamun maanawiyun, kalaamun la sawta fihi wala xarfa. Waaw, ahlu sunna yusbituuna alkalaam bil xuruuf wa bil maani, la bil maani faqat kal ashaira. Kon mu ni allahu Yàlla taxarahum, seetal na leen, laabal na leen, sellal na leen, wa ala qadrahum, mu yëkkati seen dayoo. Kon mu laabal leen an nafs walif sikkal, an sikkalu kulli muatilin, képp koo xam ne dafay rekki, dafay dañal Yàlla, dafay dàq melokaan Yàlla subhanahu wa taala. Kaddaab yi nekk ab kaddaab, ndax képp ko wax loolu rek kaddaab. Képp ku ni Yàlla amuti melokaan fa huwa kaddaab, ndax weddina alxuraan. Képp koo xam ne melokaan Yàlla yi la muy teg ci làkku arab ñu xam ko, dàq ko te amoo ci benn firnde, fa huwa aydan kaddaab, narkat la, ndax wax na loo xam ni tegu ko ci dëgg, daf ko teg ci xelam, te xel moom des ko gam-gam léeg li nga xam ne si moo di wax Yàlla subhanahu wa taala. Ba lu mën a jàpp daf koy jàpp, lu mënta jàpp nag mu def at taslim. Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim. Allahu sammaahum bi nafsi kitaabihi xunafaa raxma alfajiri almurtaabi. Mun allahu Yàlla sammaahum, tudde na leen bi nafsi kitaabihi, ñoom ahlu sunna, ci nasub téeréem ni xunafaa. Xunafaa ñoom ay xunafaa, ay xunafaa lañ, mooy ñi nga xam ne ñooy ahlu tawxid. Mu ne raxmal fajiril murtaabi, ànd ak toroxtaangeeg kàccoor bi nga xam ne moom nekkul ci yoon wi ñu nekk, al murtaab bi nga xam dafay sikk ci diineem, maanaam mu neex ko mu naqari ko. Waaye ahlul xaq hum alladina istaxaqu hada al wasfa, wallahu subhanahu wa taala dakara hada al wasfa bi annahu wasfu ahli tawxid, te ahlu tawxid hum ahlu sunnati, ahlul kitaabi wa sunna. Maanaam allahu sammaahum bi nafsi kitaab, maanaam allahu samma ahla tawxid fi kitaabihi bil xunafa, wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina xunafa. Wala boog li mu wax ni fajtanibu rijsa min al awthaan wajtanibu qawla zuur xunafaa lillahi gayra mushrikina bi, xunafaa lillahi gayra mushrikina bi. Mi wane ni kon alladina taraku ashirk wajtanabu arrijsa wal awthaan hum xunafa lillah, maanaam man lam yakun mushrikan, man kaana bari'an an shirk ka baraa'ati Ibrahim alayhi salaam, fa huwa xanifun lillah. Alladina tabarrawu an shirk wa a'radu an shirk, alladina laysu min almushrikin fa hum xunafaau lillah, xunafaa lillahi xayra mushrikin. Ahlu tawxid daal hum xunafa.
Raxmal fajiril murtabi, maanaam Allahu Yàlla subhanahu wa taala daal melal na ahlu tawxid bil xunafa, donte neexut kàccoor yi ak sikkkat yi ci seen diine. Mu ni maa aabahum illa almuattilu walkafuuru wa man gawa bi ibadati l arbaabi. Maa aabahum, sikkalu leen, ayibalu leen, jamu leen, illa almuattilu, lu may almuattil, mooy ki nga xam ni dafay taatil, dafay dàq, dafay rekki Yàlla subhanahu wa taala ay melakaanam. Taatil mooy attalahu, mooy tajrid na ko, maanaam dindi mboolem, summi na ko. Ki nga xam daal day summi borom bi tabaraka wa taala, iyaasan billah, ci ay melokaanam, maanaam desul ko benn melokaan, solulu ko benn melokaan, comme na mu ko defelee boppam. Maa aabahum illa al muattilu wal kafuuru, ak ki nga xam ne si ni kafuur la, maanaam weddi waa kon la, mubaalixun fil kufri. Mu ni wa man xawaa, képp ko xam ni réer na, bi ibadatil awthaan arbaabi, ci jaamu buur yi, mooy seeni buur ñoom. Al arbaab maanaam al baatila, bi baatil arbaab ay al arbaab al baatila. Ñaan Allah subhanahu wa taala huwa ar rabb, ku dul moom fa huwa marbub. Yàlla wax ne wala yamurakum an tattaxisul malaikata wan nabiin arbaban. Kon du dagan kenn di jàpp kenn wala lenn dul Yàlla mu nekk ab buur, mu nekk ab borom maanaam. Mu ni wadaa lahum xayrul wara bi nadaratin damanat lahum nasran madal axqaabi. Wadaa lahum, ñaanal na leen ñoom kuréel googu di kuréel ahlu sunna, xayrul wara, gën gi mi def di yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lu mu leen ñaanal bi nadaratin, te moom moo di ay safawatin, mooy sell, set, sellaay goo xam ne damanat lahum, daf leen di garantel nasran, ndimbal, madal aqaabi, ci diiri jamono yi, maanaam jamono bu ci nekk rek dañuy des di am ndimbalal Yàlla subhanahu wa taala, nekk ñoo xam ni mansurun, la tazalu taifatu min ummati laqi mansurin. Kon ñoom fu ñu toll rek dañuy am ndimbal bàyyi ko ci seen borom tabaraka wa taala. Mu ni hum xisbu rabbil aalamiina wa junuuduhu, hum xisbu rabbil aalamiina wa junuuduhu, wallahu yarzuquhum bi gayri xisaabi. Mu ni ñooy kuréelu borom mbindeef yi, ñooy ay dagam, maanaam ñoo koy xeexal, ñooy armée bi nga xam ne ñoo koy xeexal ci diinam ji, ñooy aar diinam ji, ñoo koy sàmm, ñoom la Yàlla tànn. Mu ni wallahu, Yàlla, yarzuquhum, moo leen di wërsëgal, bi xayri xisaabin, ci lul xisaab, ci lul mu leen di teg benn coono ci loolu. Wa yuniluhum, moo leen di may, di leen amal, nasran, ndimbal, ala aadaihim, ci seen kawi noon. Nee na fa huwa almuhayminu haazimul ahzaabi, mooy almuhaymin. Almuhaymin tur la ci tur Yàlla subhanahu wa taala, mooy ki not lépp. Haymana min haymana, maanaam saytara. Allah Yàlla subhanahu wa taala muhayminun haazimul ahzaabi, mooy ki nga xam ni mooy not ñi nga xam ne ñooy kuréel yi yéefar yi nga xam ne dañuy contre l'islam. In aabahum nazlun laimun fajirun fa ilayhi yarjicu kullu daaka alaabi. Neen in aabahum, bu leen ayibale, sikkal leen, nazlun mooy ku xeebu, laimun ku ñàkk solo, ku baad wala fajirun dib kàccoor. Nee na fa ilayhi day dellu ca moom, fa ilayhi ca moom, yarjicu lay dellu, kullu daaka alaabi, ayibal yooyu yëpp, maanaam sikkal yooyu yëpp dafay delluwaat ci moom rek. Maanaam ku leen sikkal daal, sa sikkal goo nga leen sikkal sax sikk la, dolleeku ca sikk si nga amoon. Ndax su fekkee da ngaa sikkoon ba nunguwoo topp Alxuraan ak sunna, loolu sikk la. Boo ñëwaatee nag di sikkal ka baax, loolu it geneen sikk la, maanaam mu nekk sikk ci kaw sikk. Kon su sikkal googu dafay delluwaat ci yow rek, gën a bari li nga xam mooy say sikk, ndax sikkal ku baax sikk la. Te it màndarga yi wane ni laataa ngay def loo baaxoo woon, ndax soo baaxoon du bàyyi ko ci yow mukk di bonal ku baax. Mu ni ma darrahum aybul aduwi, aduwi la def waaye Loolu xëy na xatamat bay. Ma darrahum, loru leen, aybul aduwi wa hal yadirul badra fi l aliyaai nabuxu kilaabi. Ma darrahum, du leen lor, aybul aduwi, sikkaluk noon yi, sikkal ak ayibal gu leen noon yi di sikkal ak ñaawal. Mu ñu loolu du leen lor de. Waaw, loolu du leen lor, fa duñ ko yëgal sax seen yaram. Mu ni wa hal yadiiru, ndax dana lor, albadra, weer wi, fil aliyaay, ci kawe ak tedd nga ak sharaf, nabuxu kilaabi, bawi xaj, ndax xaj yu nekk ci suuf di baw weer wa ca kaw di leeral, nga xam ni moom yëkkatiku na, Yàlla teral ko, mu am ngëneel lu nekk ci moom, ndax weer wi leeram googu muy leeral ak li ko Yàlla baaxe, ndax xaj yu nekk ci suuf di baw dana ko lor? Déedéet. Kon da bëgg wax ni ñi nekk ci dëgg, yuux ya leen ñeneen di yuux ak sikkal ya ak wax yi ñu wax, loola du leen lor su fekkente ni ñoom ala kulli xaal ña nga ci dëgg ga. Yaa saalika nahja nabii wa sahbihi abshir bi maxfiratin wa husni maabi. Mu ni yow mi nga xam ne yaa soobu yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa sahbihi ak i saxaabam, abshir, mu ni na nga bég, bi maxfiratin, ci njëggal, wa husni maabi, ak delluwaay boo xam ne si ni bu rafet la, mooy aljanna. Mu wax ni wa hazimatin li aduwikal xibbi lai mi wa in yakun fil addi mithla turabi. Maanaam bégal tamit ci hazima, mooy daan goo xam ne danga ko daan li aduwika sa noon, not goo xam ne danga ko not li aduwika ñeel say noon, al xibbi laimi yi nga xam ne si nii maanaam xabiis yu bon lañ, laim ñàkk solo yu baadoola yu xeebu. Wen yakun, donte nekk na, fil addi, noon yooyu ci ab lim, misla turaabi, bari ba mel ni ki peppe suuf yi. Maanaam noon yi lu ñu bari bari dal, bégal ci ni Yàlla subhanahu wa taala dana la may ndam ci seen kaw. Mun yaa machar al islaami ubu lil huda waqfu sabila al Mustafa al awaabi. Yéen mbooloom islaam, ubu, dellu leen, lil huda, ci njub gi. Min aaba ya ubu iyaaban, ubu maanaam uudu, warjiu, dellu leen, lil huda ay ilal huda, ci njub gi, te mooy alkitaab wa sunna. Kon yéen waa lislaam, koo xam ne am nga jafe-jafe rek, dafa fekk ni danga wàcc li nga xam ne si moom mooy yoonu njub bi. Kon ku bëgg Yàlla may la ndam, dangay dellu ci njub googu nga jàpp ci. Mun waqfu, topp leen, xañtu leen, topp leen, sabilal Mustafa, yoonu al Mustafa, muy ki ñu tànn, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni Yàlla tànn na ko, Yàlla moo ko tànn, bokk ci al anbiya nga xam ne Yàlla tànn leen bala mu jiitu ca. Mu ni sabila, yoonu al Mustafa, al Mustafa mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, donte al Mustafa saxut ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye melokaan la rek buñ koy mel. Mu ni la istafaani, moo ko tànn, waaye nekkut aw turam, bokkut ci tur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu xawe siife ci ñenn ci suuf yanki ñu di ko ñu ne al Mustafa, ci mel ni bokk aw turam. Kon melokaan la rek buñ koy melal, ndax tànneefu Yàlla la, tànneefu tànneefu tànneef la. Al awwaab, ab delluwaa kon la ci boroomam tabaraka wa taala, maanaam kathiru tawba wal iyaab wal inaabati ila Allahi subhanahu wa taala. Mu ni axyaw, dundal nañ, shariatahu, sariyaam bi, allati nga xam ni saadat biha, saadat ca la yëkkatikoo, ca la nekk ay sang, al aslaafu, maanaam biha ay bi sariya, al aslaafu ña nga xam ñooy salaf ya. Axyaw sariatahu allati saadat biha al aslaafu fa hiya shifaau kulli musaabi. Hamsa gi fii la waroon a ñëw, sa gi nag ci siin gi ñàkkut laam gi mooy palaasam, waaye Aslaafu la. Axyaw shariatahu allati saadat bihal aslaafu fahiya shifaau kulli musaabi. Mu ni dundal nañ sharia bi nga xam ni ca la salaf ya sang, ca lañ nekk ay asiya, ca lañ nekk ay saada, ca lañ nekk ñu kawe, ñu yëkkatiku. Mu ni fahiya moom sharia boobu shifaaw mooy saafara kulli musaabi, képp ko xam ni am nga feebar, moo mën a saafara képp ku feebar, feebaru xol, feebaru pas-pas. Mu ni wada'u taxazuba wa tafarruqa wal hawa wa aqaidan jaat min al asnaabi. Mu ni ñoom bàyyi nañ, taraku ataxazuba. Ataxazuba mooy alxisbiya, ndax Yàlla moo ko tere: wala takunu min al mushrikin min alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyan kullu xisbin bima ladayhim farihun. Ataxazub loolu lu ñu tere ci lislaam, wa tafarruq benn la rek. Al ahzaab wal firaq mamnua fi lislaam, wal hawa ak li nga xam ni ay bànneex, ndax lépp lu dul sharia rek bànneex la. Summa jacalnaaka ala shariatin min al amri fattabicha wala tattabix ahwa alladina la yaclamun. Mu ne waa qaidan bàyyi pas-pas yi nga xam ne jaat dikk na min al asnaabi, ay min safalati naas, min al arasil, mooy nit ñu ñàkk solo yi. Pas-pas yi ñëw yépp wuuteeg Alxuraan sunna, ci ñu ñàkk solo la bàyyi ko, ay nit ñu wayadi ñoom ñoo ko teg, ay nit topp leen ca. Kon ñoom dañoo dundal sharia, bàyyi mboolem taqalikook pas-pas yi nga xam ne ñu ñàkk solo yi ñoo ko indi. Ñàkk solo mënut weesu nga bàyyi fi lii sa borom tabaraka wa taala indi, muy Alxuraan, di téere boo xam ni ahsanul xadis, téere boo xam lépp yiw la, nga wan ko ginnaaw di jël ay mbir yoo xam ne ngi bàyyi ko ci seytaane, lépp lu bon mi ngi bàyyi ko ci moom. Mu ni fa yaminuha la yumna fihi tarawnahu wa yasaaruha yatiikumu bi tabaabi. Waaw, maanaam pas-pas yooyu ndeyjooram barke amu ci bu ngeen di gis, càmmoñam lim leen di indil mooy alkande ak pertange, tabaab maanaam xusraan wa halak, maanaa daal benn njëriñ amu ci. Ndeyjooram amul njëriñ lu ngeen mën a gis, càmmoñam far moom dafay lore, pertange ak alku lay inde, tabaab maanaa xusraan. Mu ni inna alhuda fi qafwi shir'ati ahmadin wa xilaafuha raddun ala al axqaabi. Inna alhuda naka njub, fi qafwi mi ngi nekk ci topp ci xeeñtu shiraati ahmadin, sharia yi Ahmad di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ahmadin li darurati shi'r, wa illa dañuy wax ahmada li annahu mamnuun min asharf. Kon buñ nekk buñ ko kasra lool ci boppam normalut, waaye rawatina buñ ko dégg nga ma tanwine. Muy kon wax xilaafuha wuuteeg sharia boobu raddun alal aqaabi, maanaam ridda la, mooy tubbi la, tubbi la. Yàlla neen yaa ayyuha allazina amanu in tutiu allazina kafaru yaruddukum ala aqaabikum, mooy dañ leen di tubbiloo su ngeen toppee ñi weddi, dañ leen tubbiloo delloo leen ci la nga xam ne moo di kufru, jële leen ci al iman. Mu ni jarabtumu turuxa dalaali falam taraw li sadaakum illa bariqa sarabi. Jarabtum nattu ngeen, seet ngeen turuxa dalaali yooni cànkute yi, falam taraw te gisu leen li sadaakum ngir seenu mar illa lu may barixa melxati saraabi mooy njondox, maanaam li nga xam ne léeg-léeg danga koy gis bu naaj bi tàngee ci comme tali yi nga xam ne danga koy seet moo sori la mel ni ndox bu ak seedoo fa fekk dara. Mu ni képp koo xam ni kon ci yooni cànkute yi yaa ngi ko dëgmal, doo fa gis mukk lu lay fajal saw mar. Maanaa ku ko dëgmal tamit doo fa fekk len lu fay jariñ. Dafa mel ni rek nga dëgmal ko foog ni dara nga fa, boo demee ba àgg mu meloon ni loo tegoon am ndox, boo demee ba àgg doo fa fekk dara. Loolu kinaayatun, maanaam dàkkante la pour wan la ni loolu yooni cànkute wori neen la. Léeg-léeg nga nekk ci biti ñu la koy rafetalal, di la wax ay wax surufal qawli. Yàlla doon wax: wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatina al insi wal jinn, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatina al insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zuxrufa al qawli ghurura walaw sha'a rabbuka ma fa'alu fadharhum wa ma yaftarun. Kon yonente bu ne Yàlla dana la nattoo nga am ay noon yoo xam ne ay seytaane lañ ci nit ñi ak jinne yi, ñuy joxlante ci seen diggante ay wax yoo xam ne si ni zuxruf, maanaam wax yu neex te du lenn lu may ay wor. Naka noonu ci mbooleem turux yi nga xam dañoo sosu, loolu min turuxi shayatin, min turuxi shaytaan, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ci waxi borom tabaraka wa taala: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Mu rëdd rëdd wu jub wane ni li mooy siratullah, yenn rëdd yi dëng yi mu wax ni rëdd bu ci mu wax ni yoon bu ci nekk ab seytaane ki di ca woote. Waa kon seytaane yooyu nag dañ lay rafetalal yoon yooyu ba nga séen ko, mu mel ni ki loo séenoon teg kom ndox, boo demee baag doo fekk dara. Kon lu dul yoonu as-siraatal mustaqim, buñ la ko rafetalee ci wax wala yeneen mbir ci alal ak mooy ak lu mën a doon, soo fekk nag danga gànnaayo wut li nga xam mooy xam-xam te mooy alxuraan sunna. Waaye soo gànnaayoo jàng bu baax a baax, yittewoo ko, xam li yonte bi alayhi salaatu wasalaam wax, danga xam ni yoonam mooy xayrul hadi, wa xayrul hadi hadiyu nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dootoo ko won ginnaaw, dootoo won yoonu salaf ginnaaw di dëgmal keneen ak lu mu la ko taaral, lu mu la ko rafetal rafetal. Mu ne: wallahi law jarabtum nahjal huda sanatan la fuqtum jumlatal atrabi. Giñ naa ci Yàlla ni su ngeen seetoon yoonu njub bi di yoonu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sanatan am at, la fuqtum, kon da ngeen kawe jumlatal atrab, mboolem maas yi. Maanaam ku topp sunna rek da nga kawe sag maas. Wala haabakum aadaaukum wa tawaqa'u minkum iaadata saa'iril aslaabi. Te kon de dana leen wekk, dana leen ragal seen ahdaaukum, seen noon, wa tawaqa'u, da ngeen danañ xaar minkum ci yéen iaadata, ngeen delloo si saa'iril aslaab, maanaam mboolem li nga xam ne mooy al aslaab, ngeen nanguwaat alal yi nga xam ne si ni seeni alal la yu nekk ci ñoom, den ko rek nangu. Al aslaab mooy loo xam danga koy fekk ak noon bi ci xeeti alal, mu mel ni ki rek maanaam al anfaal wala al ganaim, li nga xam ne jullit ñi dañ ko nangoo ci noon yi suñu xeex ak ñoom. Amma ida dumtum ala taqlidikum fa tawaqa'u minhum mazida azabi. Su fekkee nag yéen ngi sax ci toppandoo ngeen leen di toppandoo ñoom noon yi, aju ci ñoom, yéemu ci ñoom, bàyyi seen diine di leen roy, nee na fa tawaqaw, na ngeen xaar minhum ca ñoom mazida azabi, dolleeku mbugal. Maanaam ñoom moom bu ngeen leen dee topp, yéemu ci ñoom, am complexe ci ñoom, bañ a delluwaat seen diine, na ngeen xam ni toroxtaange rek la leen di jural, ñu leen di gën a mbugal, di leen gën di doyadal. Wa tawaqaw, na ngeen xaar min rabbikum, ci seen borom tamit, xusran ak perte, ala xusin, ci kaw perte, wa suu a mazallat, ak ñaaw teg toroxtaange, wa iqaabi, ak mbugal. Boo xam ne dellu leen ci seen borom, da leen di seetaan rek ngeen di gën di perte. Mu ni haadi lii nasihatu mushfiqin mutaattibin hal indakum yaa qawmin i'taabi. Lii ak laaya biir la, laaya biiru kan? Musfiq, maanaam aatif. Musfiq min al aatfi day firi lool, donte léegi man fi xaayif, koo xam ne ku leen ñeewant la, laaya biiru ku leen ñeewant la, mutaattibin, ku yeddante ak yéen, maanaam di leen yedd pour ngeen dellu si. Hal ndax indakum Nekk na ci yéen, yaa xawm, yéen samu xeet, min i'taabi, koo xam ni dana def li ñu itaab, maanaam yu'tib, maanaam soo ko yeddee day bàyyi la nga ko doon yedde, daal di dellusiwaat ci li nga xam si moo di rushduhu wa hudahu. Mu ni wa min albaliyati adlu man la yar'awi walada algawi yadiu kullu itaabi. Mu ni bokk na ci musiba yi nag adlu jenguk, adlu lay firi maandu waaye dana firi jeng, fii jeng la. Adlu jenguk man ko xam ni laa yar'awi walada algawi yadiu kullu itaabi. Laa yar'awi mën a nekk maanaa laa yamtani, du terew, laa yakuf, du bàyyi la nga xam te la nekkoon, wala laa yarji, du dellu si bàyyi wan ginnaaw li nga xam ne si nii ci la nekkoon ci naka sul noonu. Mu ne wala dal gawi yadiu kullu itaabi, maanaam ci koo xam ni ku sànku, ku réer la, dafay sànku kullu itaab, bépp yedd, maanaam bépp yedd bopp yaa koy def di ko jëmale koo xam ni ku jeng la te kenn mënu ko dellu si, na nga xam ni sa yeddaange jooju dafay dem, dafay naax saay, dafay dem rek ci ngelaw li, kenn du ko jariñoo. Wa zaamtum anna al urubata shir'atan wa aqidatan tubna ala al ansaabi. Mu mel ni kon ku yedd arab yi nga xam ni ay mbokki arabam lañ te nekk ay julit. Mu mel ni kon lii ñoom ci ñoom la jëm, waaye nag ñi wax al ibratu bi umumi lafsi la bi xusuusi sabab. Naam, fii sax xaasun lil arab, waaye liñ xam rek mooy làmboona maanaa ni képp ku meloo melokaan yi tamit da nga cay tàbbi. Maanaam képp koo xam ne doo arab waaye yaa ngi doxal doxoon arab, ndax li tax mu yedd leen nekku ni dañoo nekk arab moo tax mu yedd leen, waaye la ñu def moo jégul. Kon keneen ku ko def te doo arab it da ngay daal di dugg fii ci wax ji. Wa zaamtum, nee ngeen, anna al urubata, naka ak arab, shiraatun, aw yoon la, wa aqidatun, pas-pas la, tuub naa boo xam ni des koy tabax alal ansaabi, ci askan yi. Maanaam li nga xam ne mooy al qawmiyatul arabiya, nga xam ne arab yi dañ ko fas ay jamono di ko doxal, muy benn booloo bu ñu booloo seen biir ñoom arab yi pour mën a jàmmaarloog ña nekkul ay arab. Te booloo googu arab rek ci la lale, maanaa al asaas mooy al uruba, maanaa ittihaadun ala asaasi al uruba, mbooloo goo xam ne mi ngi lale ci nekk arab, moo xam nga nekk julit, moo xam nga nekk yéefar. Te al walaau lil muminin xatta wa in lam yakunu araban, wal baraau min al kuffar xatta wa in kaanu araban wa anta arab. Kon al walaau wal baraau nekkul lu ñuy fas ci aw xeet, ci bokk. Li war mooy nga dañ ci ki nekkut wala ki juuyo ak Yàlla subhanahu wa taala, xatta walaw kaana aqraba qaribin lak. Comme li Yàlla wax ni laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwadduna man xaadda Allaha wa rasulahu walaw kaanu aabaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al iman wa ayyadahum bi ruuhin minhu. Kon fii day waxal benn ittihaad, benn union, benn booloo boo xam ne arab yi booloo woon nañ ko ay jamono, gënoon naa yëngu, ittihaadu duwal al arabiya, muy qawmiya arabiya, muy loo xam ni min al jahiliya. Kon jullit moom ki mu war a féeteel jëflanteeg moom mu nekk ay ñu nekk ay awliyaam mooy jullit ñi, Allah waliyu lazina amanu. Waaye al muminun ñoom tamit ñoom seen bopp moo xam fu ñu mën a bokk ñoo nekk ay awliya, innama al muminuna ixwa. Mu ni wa aqidu tubna alal ansaabi, mu teg ca ni laa farqa bayna musaddiqin li Muhammadin wa mukadibin fal kullu zu ahsaabi. Maanaam seen ittihaad boobu amuñu séparé diggante ku dëggal Muhammad ak ku ko weddi. Mu ni fal kullu, ñëpp daal, képp rek ku ci bokk, zu ahsaabi, kon ci borom askan nga, ci askan bi nga bokk, zu ahsaabi borom askan yi ci nga bokk. Maanaam képp kuy arab rek ñoom Dañ lay boole ci mbokkoo gi nga xam ni mooy waral sax. Te loolu la muy bokk ci ay lawaasimam mooy ku dal ci kenn ca ñooña, ñi ci des jug dal ci yow. Maanaam bu beneen dawla wala mbooloo moo xam ni taifatun minal muminin buñ daloon ci benn dëkku arab boo xam ni yéefare ñoo fa, wala mu nekk sax baladun kaafir, soobaa min lawazimi ittihaadihim ñu jóg dimbali kookee. Wala boog nga ni bu fekkonte ne ñaari réew, benn réew ba ay arab ñoo fa dëkk, benn ba ay julit ñoo fa dëkk, amaana sax benn réew ba nga xam ne ay julit ñoo fa, xafwan, benn ba ñurul ay arab ñoo fa dëkk, waaye ñoom ñëpp ay julit lañ laa bëgg a wax. Maanaam ñaari réew, benn bi réew arab la, benn bi du réew arab, waaye ñaari réew yépp maanaam asukaan muslimun. Man naam sax ba dul réew arab ña fa nekk julit ñoo ëpp fopp ña nekk ca benn réew ba. Maanaam seen ittihaad boobu kañuy dimbali mooy arab ba, nga xam dañ leen dimbali kon ci seen kaw mbokki julit, xataa wa in kaana maanaam az-zulmu min jaanibihim, boo xee xasi am bu ñuy dimbali moom seen mbokk lañuy dimbali. Loo tax ci borom xam ne ñoo xam ne ŋàññi nañ seen kaw, ku mel ne Cheikh Ibnu Baas bind na ci ab risaala muy naqdul qawmiyati al arabiya. Mu ni fa yasiru indakum Abu Jahlin wa man walaahu min xadarin wa min Arabi. Su ko defee mu mujj fi yéen kii di Abu Jahlin ak ku farag moom, moo xam ci dëkki taax bi wala ci dëkki kawe, maanaam bokk ci ahlul xadar wala sax bokk ci arab yi. Mu ni mislu nabii Muhammadin wa sihaabihi. Mu ni kookee de Abu Jahlin ak ñi farek moom ci dëkki taax yeeg dëkki àll bi, nee na day yem ak nabi di Muhammad ak i saxaabam. Mu ni bisal jazaau li saadatin axtaabi. Mu ni ñaaw na nag ak fay gu ngeen fayee sang ya nga xam ni ñooy sang yu siiw ya di ay jàmbaar di saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam lii nekkutoon seenu yoon. Yéen arab yi nga xam ne ay jullit ngeen, su ngeen doxee lii nii tey de, delloo leen njukkal ña nga xam ne ñoo jiitu woon, nooyalal leen yoonu lislaam ba ngeen man cee jot tey, ndax lii nekkutoon seen yoon. Ñoom kaanu yuwaaluuna ahlal iman, donte dañoo nekk ci weneen xeet. Xam nañ Bilal alxabashi, xam nañ Salman alfarisi, ñoom ay wàccuwaay yu kawe ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam. Xam nañ ñeneen ñoo xam ne ay arab lañ ci jamono booba, ñu am ak toroxtaange ak suufe ci jamono boobu, ku mel ni Abu Jahl mu tudd fi ak ñeneen ak ñeneen. Mu ni bal saara baadukum yurajjihu janibal kuffaari min suflin wa min awshaabi. Nee na mujj na sax am ci yéen ñoo xam ni dañuy notal ñi nga xam ne ñooy yéefar yi, maanaam dañ leen di gënal, maanaam yufaddiluuna al kuffaar, kuffaar yoo xam min suflin, maanaam jamu saafil, ñu suufe, wa min awshaabi, axlaat mooy nit ñoo xam ni ñu rax lañ, tekkiwu dara, ngeen jël leen yëkkati leen, am complexe yi ñoom. Mu ni maza bana lakum Abu Jahlin min al majdi al muxalladi fi mada al ahqaabi. Maza bana lakum Abu Jahlin min al majdi al muxalladi fi mada al ahqaabi. Majdi bi ci beneen satr bi la waroon ñëw, ci la bokk. Minal fa la satr bu njëkk bi jeexe. Maza bana lakum Abu Jahlin min al majdi al muxalladi fi mada al ahqaabi. Lan la leen tabaxal kii di Abu Jahlin ci tedd nga gu sax ci diiru jamono yi? Abu Jahlin defulu leen dara. Illa ibadatahu li asnaamin wa illa wa'dahum, waaw, illa ibadatahu, lu may ak jaamum, li asnaamin ña lay xeram, wa illa wa'dahum li banaatihim bi turabi, ak lu may di suul seen doomi jigéen bi turabi ci suuf, maanaam njëkk ñuy dee, comme ni nga xam ci Alxuraan, idal mawudatu suilat. Mu ni wa jahaalatun wa durubun qisyin yastaxi min dikri adnaaha zawul albaabi. Wa jahalatun ak réer, wa durubu xisyin ak xeeti toroxtaange gàcca, yastaxi boo xam dana kersaw, Min dikri, ci tudd, adnaha, la gën a suufe ci moom, zawul albaabi, borom xel yi. Afa taadiluuna dawil mafaaxiri wal ula bi xusaalatin ka saalibin wa ziabi. Mu ni ndax da ngeen di yemale ña nga xam ne ñooy borom mafaaxir, muy ndam ya, wal ula ak kawe ya, bi xusaalati, ci seggit ak layti ña muy ñi ci jublu mooy ñi nga xam ne mooy yéefar yi. Ndax da ngeen di yemale waa lislaam, da ngeen di yemale salaf, ña nga xam ñoom lañu war a roy, ci ñi nga xam tey ñoo fi nekk di woote ci caaxaan, muy xusaala. Xusaala bu ñu ko waxee mooy layit wala seggit wala lépp daal la ca baaxut, maanaam buñ ko tegee fee, la nga xam mbir mu ne buñ ko seggee ba jël lu baax la, la nga mooy lu baab la ca des, maanaam xusuur yu ni demee yooyu yëpp, loolu mooy xusaala. Maanaam kon muy nuróole ñi nga xam ne tey ñi won salaf ginnaaw, ñooñu lañ jël seen yoon, muy ñu mujj ñëw, moo xam nag muy alxarb wala sax ñi nga xam dañoo ñëw sos yeneen yoon yu wuteeg yoonu salaf. Képp ku leen ci topp rek, yaa ngi topp loo xam ni la ñàkk solo la, bon la, fekk la baax nga mën ko ginnaaw. Mu ni ñi nga xam ni ka saalibin, comme ay njàppaan, wa ziyaab ak jël, maanaam kon seenu mbonte àgg na ci mu melal leen ci njàppaan. Njàppaan dafay ware, dafay naxe, waaye baaxut, waaw, yàqkat la. Ziyaab naka noonu moom it amul njëriñ, yàq rek ak lor sa jur lay def, surtout njàppaan. Alu'lu'ul maknuunu yu'dalu bil xasa, wala nga ne al lu'lu'ul maknuun yu'dalu bil xasa, ndax urus wu ñu nëbbu wu set woo xam ne dara laalu ko, yu'dalu def ko yamale bil xasa ak ay jembraay, ay xeer. Mu ni wa naddi wal indi bil axsaabi, wala bëgg nga ni wa naddu wal hindi bil axsaabi, wala dañ yamale li nga xam ne si moo di an nadd, moom it muy xeetu maanaa bant boo xam ne dañ koy jëfandikoo, maanaam li tabaxuur, maanaam xeetu boxuur la, muy xeetu banti ay cuuraay yooyu. Wal xindi moom it xeetu bant la boo xam ne bu ñuy faju la, bu ñuy fajoo la. Yonent bi alayhi salaatu salaam tudd na ko ci li nga xam moo di xadis ci Sahih Buxaari. Bil axshaabi, ndax dañ ko yemaleek yeneen dénk yi nga xam ne si ni du dénki dara. Daanaka ni mu indee fii dafa mel ni dafa xatfu an nadd wal xindi ci alxasa, waaye boo xoolee maanaam mi da ngay gis ni li muy wax mooy bu yamale salaf ak ñi mujj ñëw indi yoon yu bees, wala sax al almaniyun ñi nga xam dañuy woote ci leneen lu dul sharia, ngeen bëgg a jël loolu gënale ko li nga xam mooy sharia, mooy yéen ñi nga xam ni da ngeen a am complexe ci ñi nga xam ñooy occidentaux yi, bëgg a jël laïcité ak yu ni demee, bëgg a jël démocratie di ko jéem a rafetal, di ko jéem a taaral, di ko tagg, ba ku wax leen sax ngeen ni du démocrate yu demee noonu, am complexe ci tubaab yi. Wala sax ñi nga xam dañoo sos ay yoon ñoom it ci diine, bàyyi li fi salaf bàyyi woon, ñoom ñëpp kum ci mën a doon rek am nga ñu la topp. Ñi nga xam dañoo sos ay turux, nga xam ñoom ci turu diine lañu woote, am nañu bàyyi yoon wa gën mu yoonu salaf di xayrul xadi, complexe ci ñi topp leen, teg leen fu kawe kawe. Am ñoo xam tamit sax diine yitteelu leen, waaye occidentaux yi ñu ci ñoom lañuy yéemu di tàgg la nga xam indi nañ ko woon ginnaaw sharia. Kum ci mën a doon rek yaa ngi mel ni kuy yamale yi mu la wax ni alu'lu'ul maknun, wurus woo xam ni wu kenn raxut la, wu sell, wu nëbbu, wu ñu muur, ndax danga ko yemale ak ay xeer jàmburaay, xeer yu sew yi nekk ci àll bi nga xam moom poussière beeg lu ne ci nekk, te it seen valeur tollawut. Naka noonu wa nadd wal hindi, maanaam yu'dalu an nadd wal hindi bil axshaabi, mooy yeneen dénki nga xam ne yi moom ay bant la, comme xeet cuuraay boo xam bu am valeur bu seer. Wal hindi naka noonu, ba noppi nekk loo xam dañ ci garabu mu am njariñ, maanaam am valeur, ndax danga ko yemale ak yeneen dénk yi nga xam ne moom Daanaka amut njariñ bu rëy. Mu ni badaltum nahjal huda bi dalalatin wa qusuuri majdin shaamixin. Baddaltum, naam, baddaltum, weccee ngeen nahjal huda, yoonu njub, bi dalalatin, ci cànkute, wa xusuura majdin, ngeen weccee paley tedd nga, shaamixin, yu kawe, bi xaraab yi, ci àll boo xam ne bu gent la, dara nekku fa. Wala xada ataytu, maanaam képp koo xam ne yaa ngi jël laïcité almaniya, yaa ngi jël démocratie, mu gënal la li nga xam mooy charia, nga xam yow bokkoo ci ñi bëgg a atewoo charia, wala yaa ngi jël al turuq al munxarifa al muhdasa, tur yi nga xam yu sos la ci diine, weccoo ko li nga xam mooy tarixatu salaf, yow da ngay dugg ci lii. Wala xad ataytukum bi nusxin xaalisin yashfiikumu min jumlati al awsaabi. Mu ni bañ ngeen lay biir, maanaam ngoo xam ne ku sell la, yashfiikumu, gu leen di saafara, min jumlatil awsaabi, ci mboolem feebar yi. Way xaalukum, maa ngi jort ci yéen nag ni laa taqbaluuna, du ngeen nangu nasihati, sama laay bi gi, ndax xam naa leen, maanaam taj am naa tajriba ci yéen. Bal tatbauna, da ngeen topp wasawisal xuraabi, maanaam jax-jaxali. Alxuraab mooy allazina, maanaam yu xarribuun. Alxuraab jamu xaarib, mooy ki nga xam dafay gental, dafay faagagal, dafay yàq, maanaam al mufsidin rek. Wasawis al mufsidin alladina yusabbibuuna laka bil xarab, mooy maanaam yàqute ak gent. Maanaam jort naa ni daal ak li ma wax lépp du tax ngeen déggal ma, waaye da ngeen di topp ña nga xam ni dañ lay jax-jaxal, jaxase la, nax la, bëggam loola ni la ñu nekk mooy dëgg. Kon loolu tamit waxu boroom xam-xam la, Cheikh Muhammad Taqiyuddin al-Hilali, ci xasida gi. Mu wax ni wa kaana alfaraaxu minhu, mu ni noppi woon na ci bi madinati Meknaas ci Maroc. Taharaha allahu min al adnaas, Yàlla na ko Yàlla laabal ci ay tilim tilim. Wa saanaha, mu ñoŋal ko, min kulli baas, ci bépp ay ak musiba. Muy mi ngi mat li ashrin xaluun, ci 10 yu romb, min rabiul awal, ci weeru rabiul awal, ci 1385, atum 1385 ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ja'alana allahu min allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Hada wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.